Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa baad. Doomu dañu bokk julli ginnaaw bi ñu santee borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Ñu dellu si waat ak yéen ci mbind mi ñuy amal ci bis bu ni mel, di taataan li nga xamante ni moom mooy téere borom bi subhaanahu wa taala ak li mu ëmb ci ay maanaa. Tey ñuy leeral li nga xamante ni moom mooy saar woowu di suratul Ixlaas, muy saar wu màgg, muy qul huwa allahu ahad, nga xamante ni lépp ci tawxiid lay wax ak kennal borom bi subhaanahu wa taala, waaye ak setal ko ci li nga xamante ni dañ ko askanale te du dëgg, maam ay neen la. Kon saar wi ci pas-pas lay wax, ndax pas-pas mooy lépp. Bu baaxee doomu aadama leneen lu mu jëf day baax. Bu pas-pas baaxul nag, doomu aadama bi jarul muy sonal boppam, lépp lu mu def duñ ko konte. Yàlla mu ne man amila saalihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min. Gis nga, wa huwa mu'min, képp ku def lu baax, moo xam góor la wala jigéen, te fekk ba mu koy def wa huwa mu'min, kooku mooy condition bi, charte la. Fekk ba mu koy def mi ngi am ngëm Yàlla. Ngëm Yàlla kooku mooy pas-pas, parce que lépp loo def te àndut ak pas-pas, kooku kenn du ko nangu. Fala nuxiyannahu xayaatan tayiba, loolu la Yàlla jeexale aay bi. Kon lañ bëgg a wax mooy pas-pas lu mënta ñàkk li ci dundu doomu aadama, waaye moom pas-pas danger bi mu am mooy day toj. Kon ni njàpp di tojee ba doo mën a julli, dañ lay digalaat nga njàpp, ni ki noonu pas-pas noonu lay tojee ba nga xamante ne lépp loo def Yàlla du ko nangu. Tey ana ñaata doomu aadama ñoo tàbbi ci li nga xamante ne mooy bokkaale borom bi subhaanahu wa taala, rawatina bokkaale bu mag bi nga xamante ne daf leen di génn ci diine. Ànd ak loolu ñi ngi ni tekk ni nem mel ni dara xewtu, te pourtant ci ay bokkaale la ñuy dund suba ngoon guddeeg bëccëg. Kon loolu danger la. Kon pas-pas mooy li njëkk, waaye mooy li mujj, mooy li nga xamante ni Yàlla yonent bu mu yónni dinga ci woote. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu llaha wajtanibu taaxut. Yonent bu ñëw rek lu muy wax, yaa qawm, ey yéen samay nit, ubudu llaha ma lakum min ilahin gayru, jaamu leen borom bi, bu leen ko bokkaale ak lenn. Waaye nag ñun nag jamono ji moom dañoo nuur ci li nga xamante ni mooy ay bokkaale ak ay bidaa. Li ko waral rek moom mooy réer gi, te nangu ñoo dem jàngi suñu it àlluwa. Bu ko defee ñu jaamu Yàlla ci li nga xamante ni moom mooy ci naka sudul noonu, ëllëg buñ taseeg borom subhaanahu wa taala nekk way perte. Yàlla na ci Yàlla musal. Kon saar wi ci pas-pas lay wax. Pas-pas lu am solo la mbokk yi, nañ ko bàyyi xel di ko nemmi. Pas-pas dafa war a nekk sa programme yow doomu aadama. Chaque jour nga jël ab bind ci pas-pas, bis bu nekk, donte sax benn phrase la wala benn mot la, lu jaadu la ci doomu aadama bu nekk, bis bu nekk mu jël bind ci pas-pas, ndax mooy li nga xamante ni bu baaxee lépp baax, waaye bu bonee lépp bon. Kon loolu koo xamante ni tey da doon bëgg commerce wala dugg ci benn projet, ñu ne ko am na benn mbir daal boo xamante ni bu baaxee, mbir mi bu baaxee li nga dugg projet bi lépp day baax, waaye bu la rawee mbir mi wala mu échec rek, bu boobaa li ngay def yépp dara du ci baax. Kooku dina ko jaral mu xar tànk tubayam fu ne mu dem fa, bu ko jaral mu tukki ba Europe sax dina ko def ngir mbir moom rek baax. Kon naka la bu fekkee lii dafa aj suñu wàllu diine ak suñu texe ëllëg yawmal qiyaam? Kon mbokk yi, nañ góorgóorlu ci pas-pas bu baax, jëm ko xam, maytu ñi nga xamante ni ay xuttaaw turuq lañ, ay agresseur lañ. Agresseur tey dañoo bari Sénégal lool, moo xam ñi woote way sëriñ lañ, moo xam ñi woote woo leen ak leen ay askan lañ, nangam ak nangam. Agresseur dañoo bari di agressé doomu aadama yi. Li ma nam ci agressé nag nekkul agressé nit jël xaalisam, déedéet. Agressé bi gën a garaaw mooy agressé pas-pas doomu aadama, tere ko ak jaamu borom bi subhaanahu wa taala, di ko yoonalal ay mbir, di ko dikk ay àjjana, nangu sax mu naan la yow Yàlla nga, laa ilaha illallah. Kon loolu dafa nekk loo xamante ne lu doy waar la, nañ ko maytu. Merom Yàlla subhaanahu wa taala ba dalee suñ kaw rek xamuñu fu ñu jëm. Kon saar wi ci loolu lay wax, mooy qul huwa allahu ahad. Saar wi waxoon nañ la tax mu wàcc ba ñuy leeral qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin naas. Saar wi la taxoon mu wàcc, saar la boo xam dafa ñëw di melal borom bi subhaanahu wa taala mooy kan, te lim ñu melal la boppam loolu doy na sëkk, duñ dugg ci ay détails. Moo tax Yahudi ñoom ab bés dañoo ñëwoon, ñun dañuy jaamu Uzayr ibn Allah. Yahudi dañoo sosal borom bi subhanahu wa taala ni Uzayr doomu Yàlla la. Taala Allah amma yaqulun uluwan kabira. Chrétiens yi ñëw ñu ni Isa doomu Yàlla la, ñoom teg ko ci ay nar. Ñi nga xamante ne ñooy almajuus mooy ñi nga xamante ne ñoom dañuy jaamu ay safara. Ñoom biñ ñëwee ñun dañuy jaamu jant ak weer. Yéefari Màkka yi ñoom biñ ñëwee lu ñu wax, ñu ni ñun dañuy jaamu li nga xamante ne mooy ay xërëm. Kon da ngay gis ni ku nekk da nga am salaf. Waaw, ku nekk da nga am salaf di woote woo. Maanaam ñi nga xamante ne ñooy yéefaru Màkka yi seen salaf mooy ñan? Mooy ñi nga xamante ne ñooy chrétiens yi. Waaw, kon ñoom tamit dañoo roy ci ñi nga xamante ne yahudi, kenn ku nekk ñëw di woote woo naan Yàlla nangam ak nangam di ko sosal. Te wa man azlam mimman iftara ala Allahi kadiban, dara gënta màgg di sosal borom bi subhanahu wa taala. Moo tax ëllëg ñooñu safara la ñuy wàcc, mooy seen dëkkuwaay. Borom bi kenn du ko sosal, dañu koy sosal ay tooñkat lañ. Moo tax Yàlla bëggu leen, innahu la yuhibbu zalimin. Kon bi loolu amee, Yàlla subhanahu wa taala ci la wàcce aaya bi leeral yonent bi ni ko wax leen ni qul huwa allahu ahad, moom Yàlla kenn la, borom bi kenn la. Allahu samad mooy ki nga xamante ni moom la ñëpp jublu di ko diis seeni aajo. As samad firi yu baree bari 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 ñëw na ci. Ñu nee na leer la boo xamante ni day leeral li nga xamante ni moom mooy adduna bi. Am na ñu ni as-samad mooy ki nga xamante ni amul biir bay lekk wala di naan, moom Yàlla subhanahu wa taala soxlawul lekk soxla naan. As-samad am na ñu ni mooy ki nga xamante ni ñëpp moom lañ jublu di ko diis seeni soxla. Kon firi yooyu yëpp da ngay gis ni dàqoowul, waaye li ñu namm ci as-samad mooy sang bi nga xamante ne mooy borom bi subhanahu wa taala soxlaalul kenn, dafa doyloo, waaye ñëpp dañ koo soxla di ko diis seeni aajo ak seeni soxla, te moom képp moom moo ko mën a fay. Ndax mooy ki nga xamante ne mooy ki mat, mooy ki nga xamante ne mooy ki màgg, mooy ki nga xamante ni buur la bu bari yërmande, mooy ki nga xamante ni moo xam xam-xam bu mat sëkk, am xikma bu mat sëkk, màgg boo xamante ne màgg mat sëkk la. Koo xamante ne dajale na yooyu nag, kooku mooy ki nga xamante ni kon mooy borom bi, mooy kenn la. Loolu mooy as-samad. Qul, waxal leen yonent bi, allahu moom Yàlla, huwa moom, ahadun kenn la. Allahu moom Yàlla moom ñuy wax naan kenn la, as-samad mooy ki nga xamante ni ñëpp moom la ñuy jub di ko diis seeni soxla, moom képp moo ko mën a fay. Kon nag bu loolu amee, kenn waru koo bokkaale kenn subhaanahu wa taala, ndax mooy ki yàlloo ñu koy jaamu, di ko bàkk, di ko màggal, bañ koo bokkaale kenn, bañ koo bokkaale lenn, bañ ko tooñ, bañ a dépassé li nga xamante ni mooy ay frontière am, fi mu yem loo ñu yem fa, lim ñu dugal ñu def ko, lim ñu tere ñu bàyyi ko, topp yonentam alayhi salaam. Loolu buñ ko defee ëllëg moom Yàlla ci yërmandeem ak mbaaxam ak teddaam ci la ñuy tàbbalee li nga xamante ne mooy àjjana. Mooy xaqullahi ala al abid wa xaqul abid ala allah, ci xadis Muaad bi jiitu woon na. Kon loolu mooy qul huwa allahu ahad allahu samad. Moom Yàlla ba léegi muy leeral mu ni lam yalid walam yulad, moom Yàlla kenn juru ko, jurul kenn. Buur la boo xamante ni moom moo fi jiitu laataa dara di am. Kon kenn juru ko, jurul kenn, soxlawul loolu, parce que loolu ki ko soxla mooy koo xam dafa matul. Moom Yàlla dafa mat sëkk, ku mat nag soxla woo loolu. Moo tax ci alquran muy ñëw di leeral ci ayat yu bari ni Yàlla subhanahu wa taala mattaxada allahu min walad. Waaw, moom Yàlla soxlawul doom, soxlawul jabar, àndandoo doyewu ko dara, moom kenn la, lam yalid walam yulad walam takun lahu saaxiba la Yàlla wax. Waaw, walam yakun lahu, ñeelu ko moom Yàlla kufuwan ak nawle ahad. Moom Yàlla subhanahu wa taala kenn du ko dend ak dendaleeg lenn. Loolu la namm ci li nga xamante ne mooy al kufu. Boroom la boo xamante ni kenn du ko dendaleeg lenn, amul ku muy nurool, amul maas, amul kuñ koy kam-kamay, déedéet, kenn la. Walam yakun lahu kufuwan ahad, amul nawle, amul moroom, amul kuñ koy diir mbagg, moom kenn la, moom Yàlla subhanahu wa taala. La saaxibata lahu wala walad wala shay. Moo tax Yàlla waxoon ko ni badiu samawati wal ard anna yakunu lahu walad walam takun lahu saaxibu xalaqa kulla shay. Liñ ci nam mooy ki nga xamante ne moo fent asamaan ak suuf. Badi bu joxee mu ngi gis nga bidaa ci baat boobu la jógee, baatu bidaa. Badi mooy ko fent, fent loo xamante ne amul woon. Mooy tax ñi def bidaa dañoo fent loo xamante ne amul woon. Yàlla mu ni badiu samawati wal ard, surat An'am. Kon mooy borom bi nga xamante ne moo créé asamaan ak suuf, waaye ko kon ku def loolu bind lépp, kooku soxlawul li nga xamante ne mooy Ay jabar ak ay doom ak nangam. Moo tax mu ni walam takun lahu saaxiba, waaye nag moom moo bind lépp, xalaqa kulla shay. Kon kooku mooy borom bi subhanahu wa taala. Waaye nag ña nga xamante ni ñoom ñoo ko sosal, ñooñu dañoo weddi li nga xamante ni mooy borom bi. Yàlla mu ni wa qaalu ittaxada arrahmanu waladan, dañoo sosal borom bi subhanahu wa taala ni daa am doom. Yàlla indi leen, indi ngeen mbir moo xamante ni takaadu samawaati tafattarna, asamaan ak suuf xaw naa lan toj, explosé, waaye montagne yi xaw nañoo lan, xaw nañoo rot pour sujjóot ngir mbir mi ngeen wax mu nekk lu danger. An daaw li rahmaani waladan, ñu ne Yàlla subhanahu dafa am doom. Yàlla mu ne maa yanbaghi li Rahmaan an yattaxida waladan, loolu jaaduwul sax ci borom bi, parce que doyewu ko dara, dafa mat. Ku manqué moo soxla doom, mooy ñun ñi nga xamante ay doomu aadama lañ, dañoo matul, mais Yàlla dafa mat. Kon Yàlla subhanahu wa taala kenn du ko utal ndend, kenn du ko utal moroom, kenn du ko utal maas, kenn du ko diir mbagg. Loolu nag jamono ji tey moo bari, moo tax problème yi nekk ñu ci nekk. Yàlla nañ Yàlla jéggal. Alimaam Buxaari génnee na ci saxiixam, Yonent bi alayhi salaam mu ni Yàlla nee na doomu aadama kenn gënu ko, kenn dàq koo tooñ moom doomu aadama. Lu tax? Mu ni doomu aadama daf ma weddi, sosal ma loo xamante ni amut, waaye askanalee ma loo xamante ni du dëgg, tooñ ma. Loolu mooy lan? Yonent bi alayhi salaam mu ni tooñ gi mu tooñ doomu aadama, am tooñ fenal gi mu fenal Yàlla moom doomu aadama. Yàlla mu ne man azlam mimman iftara ala Allahi kadiban, di sosal borom bi. Sosal gi mu sosal borom bi mooy nee na Yàlla mënu koo delloo ëllëg, du ko dekkal. Te loolu wax ju yàqu la. Loolu sax weddi borom bi subhanahu wa taala ci la bokk, mooy albaas yéefari. Yàlla mu ne zaama alladina kafaru an lan yubaathu qul balaa e wa rabbi, zaama alladina kafaru an lan yubaathu qul balaa wa rabbi la tubaathunna thumma la tunabba'unna bima amiltum wa dhalika ala allah yasir. Ñu weddi ne borom bi ëllëg du leen dekkal, ñooñu dañuy wax leen neex, waaye loolu moo gën a yomb fa Yàlla fopp. Ndax ka la bind ba dara amagul, yaakaar naa bu la dekk, bu la rayee ban la dekkal, loolu moo gën a yomb. Kon loolu mooy tooñ bi doom aadama tooñ Yàlla, sosal ko lu mu amul, loo xamante ne du dëgg, ni Yàlla mënu koo dekkalaat bu ëllëgee. Yonent bi ni la gën a yomb sa Yàlla mooy la nga xamante ne mooy dekkal ka, ndax moo ko bindoon te dara amagul. Waaye sos kim sosal Yàlla, saaga ko, noonu la ñëwee ci xadis bi, chatmu mooy liñ ñi Yàlla subhanahu wa taala dafa am doom. Yàlla mu ni man may kenn ki nga xamante ni ñëpp man la ñuy jublu, juruma waaye kenn juruma, waaye amuma nend, awma li nga xamante ne mooy nawle, kenn du ma diir mbagg. Ànd ak loolu lépp ñoom dañ ma askan loo xamante ne du dëgg. Moo tax doomu aadama ak moo ñime Yàlla, ñime taxaw ne Yàlla dafa am doom, ñime taxaw ne Yàlla dafa am àndandoo. Laa ilaha illallah. Kon loolu mooy li nga xamante ne mooy sootu Ixlaas. Saar wu gàtt la, waaye saar wu am njariñ la. Li ñu jëlee ci njariñ moom la ñuy terminer sootu Ixlaas bi. Yonent bi alayhi salaam xam ngeen ni jiitu woon na ci qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas. Bu daan tëdd guddi da koy jàng moom ak ñaari musluwaay, daat koy ëf ci ay loxoom, daat koy diw ci li nga xamante ni moom mooy yaramam yépp. Ay musluwaay la. Ni ki noonu doomu aadama bu xëyee suba gi daf koy def, ngoon gi tamit loolu la, Yàlla musal ko ci li nga xamante ni mooy seytaane. Ni ki noonu bokk na ci ay ngëneel la, moom la ñuy terminer. Lu am solo mooy saar wi yonent bi neen day tolloog li nga xamante ni moom mooy thuluthul quran, ceeru quran. Quran boo ko xaajoon ñett, saar wi boo ko jàngee daanaka mel ni yow jàng benn xaaj bi. Loolu nag wuutale ci borom xam-xam ni lan lañ déggee ni yonent bi li mu wax ni lii day tolloog li nga xamante ni moom mooy ceeru alquran, am ñetteelu xaaj bi. Ñenn ñi ne liñ ci nam moom mooy boo ko jàngee daa mel ni jàng li nga xamante ne mooy xaaju quran, ñetteelu xaaju quran, ci li ngay am ci yool ak yiw. Ñeneen ñi dee liñ ci nam mooy quran boo xoolee du génn ñett: benn mu nekk luy wax ci pas-pas, wala luy wax ci ay atte fiq, wala luy wax ci li nga xamante ne moom mooy ay histoire. Saar wi nag moom benn la ci loolu, parce que day ñëw di wax ci li nga xamante ne moom mooy ay pas-pas. Ala kulli xaal, lu ci mënti am, yonent bi neen day tolloo li nga xamante ni moom mooy ceeru quran. Mooy boo jëloon quran xaaj ko ñett, benn bi mooy tolloo li nga xamante ne mooy qul allah. Ñenn ñi déggee ci ni kon ci liñ ci nam moom mooy ci wàllu yool boo ko jàngee, moo tax ñu koy bareel di ko jàng. Ala kulli xaal, lu ci mënti am, saar la boo xamante ne mu màgg la, saar la boo xamante ne dafa ëmb li nga xamante ne mooy pas-pas, di leeral kan mooy borom bi subhaanahu wa taala. Wallahu taala ala wa alam.